A'uuzu billahi
min asheytaan irrajim.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina
Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi
wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, waaye tamit di ko sàkku si yéen. Di ñaan Yàlla mi borom jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm te boole ñu ko, may ñu itamit ginnaaw bu ñu mayee jàmm, mu may ñu lu ñu mos bañ koy mën a jaamu ci kàttanam moom Yàlla tabaaraka wa taala. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci bunt bu am solo, ndax nit ku ci nekk dafay am aajo, ñaan na Yàlla bu amee
waaye tamit aajo, aajo bi faju.
Naka ngay def ba aajo bi faju nag?
Tey
émission bi dina leen ko indil ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, te di leen wax ngeen abonné ndax ñuy gën di mën a sawar di ànd ak yéen ci chaîne bi di taalibe Serigne Babacar Sy, bëgg Serigne Fallou bu Serigne Mbaye Ndiaye Ismulaayil Azam. Yéen a ngi ànd ak doomam Alxaaji Pape Ndiaye
Ismulaayil Azam. Bu ko defee rek dañuy daal di jàng ñaanu asmaul baraxatihi, ndax
ñu ñuy gën a mën di gunge ci liggéey bi ñuy def. Comme ay xale lañ, te xale kat da ngay am wéeruwaay. Ginnaaw Yàlla da ngay wéeru ci sa sëriñ. Sa sëriñ bu la joxee wéeruwaay nag mu mat wéeruwaay
sëkk, da ngay ànd ak moom.
Bu defee dañuy jàng suñu wéeruwaay rek, insha allahu rabbi, daal di dugg ak yéen ci waxtaan wi. Bismillahi rahmaani rahim.
Azamtu alaykum ayyuha al arwaahu rawxaaniyatu an tajibuni bizamaai wa aatuni bilmuluki al ardiyati
wa zamaahu bi taaxati
bi xaqi barxatihin barxatihin karririn karririn
tatlihin tatlihin tawraanin tawraanin
masjalin masjalin
basjalin basjalin tarxabin tarxabin
almashin almashin xawtiirin xawtiirin
xalnacuudin
xalnacuudin barshaanin barshaanin kazxiirin kazxiirin
namuushalaxin namuusalaxin
barayula barayula bashkaylaqin bashkaylaqin xazmalaliitin xazmalaliitin anqalaliitin anqalaliitin
qabraatin qabraatin
xayyaaha xayyaaha kaydahula kaydahula samxaahirin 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 samxaahirin
samhaahirin
samhaahirin
bikaxtawniihin bikaxtawniihin bashaarishin
bashaarishin tawnasin tawnasin samxaabaruuzin samxaabaruuzin
bihizati allahumma bi
xaqi kaxkaxiijin yaxtasin bal tasxas xawiilin am
wiilin jalladin mahjaman
almajin waruudiyahin bihizatika
illa ma axasta samhahum
wa absaarahum xatta yatuuni musrihiina
taahihiina li xadaai xaajaati
subhaana man laysa ka mislihi shay'un
wa huwa samiul bashir. Mbokki jullit yi, ñaan gaa ngi noonu muy asmaul baraxatihi. Góor gi da daan def bu jàngee tasxiiru
rawxaane yi ba ñu taxaw, bu ci xaw a naqari rek wala mu xaw a jafe rek, xaw a dëgër bopp, da ngay daal di jàjji. Jàjji gi mooy asmaaw bi ñëwaat di allahumma bi xaqi kaxkaxiijin yaxtasin
sin bal tasxa xawiilin am wiilin ila axiril duwaaw.
Kon bu ko defee
rek ñu daal di egg ak yéen ci émission bi tey. Li ko tax a jóg émission bi nag tey, ñu ñëw ak yéen ci wàllum aajo. Nit ki boo amee aajo
ak nan ngay def ba mu faju. Ñu di leen
ci tableau bu ndaw rek pour firndeel leen nit ki nga xamante ni dafa am aajo
te ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala aajo bi muy sàkku
Yàlla defal ko ci tawféex ci kaw sarax.
Ndax
sarax Yàlla buur bi moo
ko santaane, digle ko muy lu baax, mu wax
ko ci alquraanul karim
ni xuz min amwalihim sadaqa tutahiruhum wa tuzakkihim biha.
Kon bu ko defee ñu daal di ñëw ak yéen ci ñaan gi. Boo bëggee xam nag
ana ban sarax ngay génnee
ak nan ngay def ba say rawxaan déggal
la ba mën laa ñaan gi ngay nangu mu gaaw yomb lool.
Nan ngay def ba mu faju?
Maanaam bu
boobaa da ngay xisaab sa tur
ak sa tur yaay kese, doo ci boole seeni sant, nga yokk ci juróom benn di ko wàññi par neuf. Lu mu des nga xool ko ci tableau bi. Bu desee benn, bu boobaa da ngay saraxe
ginaar gu ñuul,
moo xam bu góor la,
moo xam bu jigéen la.
Waaye tamit kazalika noonu nga
koy toppante. Bu desee ñaar,
nga saraxe guro gu xonq ak séq gu xonq ak soowu nag. Bu desee ñett, kazalika noonu nga koy toppee, nga saraxe ndawal lu nag ak laax, soow ak tàndarma. Bu desee ñeent, nga saraxe ndawalu
gàtt
ak ñam ak peeru yu weex, yére yu weex, wa ilaa perkaal wala tissu boo ci am. Bu desee juróom, nga saraxe ndawal
gu am rek baax na,
moo xam bu nag, moo xam bu xar,
na doon ndawal rek, waaw,
ak mburu. Bu desee juróom benn, nga saraxe ay beñe ak mbaxana bu weex nag lañ ci gën a taamu. Bu desee juróom ñaar, nga saraxe peer yu weex wala yére yu weex wala tisi wala xeet yi ni mel. Bu desee juróom ñett, nga saraxe aw bëy ak kayit ak dugubi suuna ak xaalis. Su desee juróom-ñeent nag, mu ni nga saraxe ab gàtt
ak guro ak mbaxana. Noonu la ko seet gi indee.
Seen mbokk, seen xarit Pape Ndiaye Ismulaayil Azam Ibnu
Xaaji Mbay Njaay moo nekkoon ak yéen ci ligne bi,
indi leen ci wàllum fajuk aajo. Lu fi dëng rek ngeen xam ni matatik doomu aadama bi la, fi jub te rafet rek ngeen xam ni màggub zul jalaali wal ikram la.
waaye lu
Wastainu bis sabri wassalaat wa innaha la kabiratun illa ala alxaashirin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.